1h di benn waxtu jot ca CICAD ak ca sphère ministérielle nekk ca Diamniadio, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, waxtaanu yaax yi ni jagleel yoon ci Sénégal tàmbaleen tey ci suba ca Diamniadio. Njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, leeral ni xalab wala ŋàññ kenn taxul jukko ndaje bi, wante gën a taaral justice moo ko tax jukko. Daañu dem foofa ca Diamniadio ci njëlbeen xibaar yi, fekk fa seeni ndaw. Ndaje boobu, premier ministre bi woon Amadou Ba teew fa, ndax am na amu ni anam ni ñu ko invité. Buñ sukkandikoo ci kenn ci jegeñaalam di Oumar Sow, mu jàpp ne ndaje boobu ndaje bu waxtaan bu waa Pastef la. Jàngoro yi sida mi ngi wàññeeku bu baax a baax ci sunum réew. Xayma yi ne jóge na ci 5000 cas wàcc ba ci 900 cas at mu nekk. Waa ministère de la Santé ñoo ko xam ne. Ujaaju Sénégal yi njëkk dem ci privé bi yegg nañu Médine tey ci suba. Ñi leen yóbbu di voyagistes yi di sakku ci waa Màkka yi ñu sàmmonteeg li ñuy signé ko ñoom. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi. Laataa ñuy jeexal gis-gis, ñuy waxtaane tey dale bu bëri bi ñu gis ne parquet du procureur da ko am fii ci réew mi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su ñu ci ay faram
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye ak Ablaye Diop ñoo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg yi dañ koy door ak xew-xew bi tey jii di nag dialogue national bi amal ren. Nag liñ ci waxtaanee jëm ci wàllum yoon, nuñ koy yeesalaatee ba mu gën a méngoog jamono. Sànq nag lañ amal xew-xew ubbiteg bi ci njiitalu président de la République Bassirou Diomaye Faye. Moom ci kàddoom nag nee na xalab kenn tax ko jóg, waaye li ngeen tax a jóg daal mooy gën a taaral justice bu Sénégal. Dañuy dem foofu lay ca fa ndaje ba de amee, Centre international de conférence Abdou Diouf bu Diamniadio, fekk fa kenn ci seeni ndaw, Makumba Bey. Makumba, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Alaaj Njoogu, di nuyu ñi ñuy déglu ñëpp.
Jërëjëf. Fu ngeen toll waxtu wi ci liggéey bi?
Waaw, président de la République def na discours bi nga xam ni moom mooy ubbi kon assises yi ba noppi, daal di retiré wu. Fi mu ne nii nag, commission yi nga xam ni toll nañ ci ñett, ñoom ñoo nekk nag ci liggéey bi. Ñetti commission yoo xam ni commission réforme, Isaac Yankhoba Ndiaye doon nañu wax ay waxam ndax liggéeyoon na ci, moom moo ko jiite. Ñaareelu commission bi mooy commission modernisation, kooku Dior Fall Sow nekkoon fi magistrat moom moo ko jiite, ak commission scientifique bi nga xam ne moo leen di lëkkale, boobu nag Amady Ba moom moo ko jiite. Ci ay kàddoom nag, président Bassirou Diomaye Faye, président de la République, nee na lu jara moytu mooy nag ñu tàbbi itam ci république boo xam ni juge yi ñoom ñooy yore cëggal guy li, ñoom ñooy buur di bumi di dogal ci lépp, alors que dafa am ñoo xam ni ñooñu la ñu fal nag ngir ñu war a doxal. Loolu nag bu ko waxee, deesut xam ndax dañoo bëgg a dellu ginnaaw wala deet ci li nu nasoon, ndax waa Pastef dañu ni woon ñoom bu ñu yéegee, président de la République dootul bokkati ci Conseil supérieur de la magistrature. Loolu kon des na assises yi jeex, ñu xam ba xam foofu lan lañ fay dogal, ndax président de la République dafay des wala déet. Leneen loo xam ne itam leeral na ko, wax ko, mooy nee na assises yi defuñu ko ngir bëgg nag teg kenn loxo wala ñuy diir kenn wala ñu bëgg bundu xatal kenn wala ñuy dàq kenn. Li ko tax a jóg mooy justice Sénégal, ñëpp xam nañu ni muy doxee, war naa mën a doxee nu ko gën ci anam yoo xamante nii nag nit ñi gis nañ ko fi, ndax nee na 98 defoon nañu ay assises yu mel nii, waaye dafa am lu fi jaar ci diggante bi loo xamante ne nii yëngal na ko, gësam ko ba ñu gis ay toj-toj yoo xamante ne nii faaw ñu raaxaat ko ba mu gën a jag. Wax na nag ci wàllu point yi nga xamante ne nii moom dinañ ci génn ci wàllu discussion yi, muy lu jëm ci magistrat yi seen bopp, ñoom seeni statut, dématérialisation service public de la justice nga xamante ne nii mooy tax mu gën a gaaw, ak procès bi, ak peine yi ñuy daan nit ñi, ak condition de détention yi nga xam ni moom la ñuy nekkee ci biir kaso bi, ak fonctionnement wu Conseil supérieur de la magistrature boobu. Loolu daal, Alaaj Njoogu, bu fekkee ni amoo leneen loo ci bëgg a dolli ci laaj ngir mu gën a leer, moom la ñu mën a jàppagum fii nga xamante ne ni mooy Diamniadio, ñu fi ubbi assise sur la justice ci journée du dialogue national.
Leer na, Makumba Bey en direct kon foofu ca Diamniadio. Ñu koy sant di koy gërëm bu baax a baax, di àndaat ak moom ci si neneen xibaar ak suñu ndaw la ñuy teewal foofale ak moom ak Abdou Diouf Diagne. Ci ndaje bi boobu léegi, ki nga xamante ne nag moo fa teewaloon waa APR di maître Oumar Youm, moom nag wax ne justice Sénégal feebarul ni ko nit ñi di waxee. Li ci am rek mooy foog nag ñu am ni ñu jubbanti ci wàllum doxalin wi. Dañuy déglu kàddu yi maître Oumar Youm ci micro Makumba Bey.
Ñëw nañu tey ci turu Alliance pour la République bi nga xam ne moom la ñu représenté fii ci dialogue national bi. Déglu nañu bu baax message yi nga xam ne jot nañu fi génn. Benn précision rek man laa jàpp ne war nañ ko def, mooy li ma gëm man mooy justice bi Sénégal justice bu baax la. Maintenant nag, c'est pas une justice parfaite.
Il faut continuer à l'améliorer pour mu gën a baax, pour mu gën a dox. Justice bi de manière globale dafa am yu bari justice, mais booy xool tey ñiy wax yëpp ci justice pénale rek la ñuy wax, ci ñi ñu téye, ci ñi ñu bàyyi, nañ leen di téye, nañ leen di jëyee ci kaso ba, yooyu la ñuy wax. Or loolu c'est peut-être 5 % des activités de la dafa am justice administrative, dossier administratif yëpp ñoo koy toppatoo. Dafa am justice civile, maanaam sëy yi, juddul xale yi, te loolu déggoo ci benn wax. Am na justice commerciale, maanaam contentieux commercial. Justice boobu mu ngi dox, amul wax bu bëri, mais lu bëree bëri bëri justice bi concerné homme politique yi la. Maanaam bu ñu jàppee homme politique ngay dégg coow ci, mais tant que jàpp ñu homme politique doo dégg coow. Te li ma ci jaaxal mooy homme politique gu démb yi ñoom ñooy baaxal justice su tey, homme politique gu tey ñoom ñooy bonal justice su. Maanaam dama jàpp man suñu justice moo gën a wér ñi ko bëgg a faj. Man dama jàpp ne homme politique yi la ñu war a saytu, def assise politique, mu am code de conduite boo xam ne acteur politique dañ koy am à l'égard de la justice. Mën nañ critiquer justice, mais ñu respecté ko. Waaye fii du ñu yem ci critique, dañuy fouler au pied la justice. Maintenant am na nag lu ñu war a améliorer, mooy effectivement li ma wax fii, détention yi ak détention arbitraire yi ak longue détention yi, yooyu war nañ ko xool. Procureur rôle am ci biir justice war nañ ko xool, saytu ko, xool ba xam ban façon procureur la société bi am bëgg a am.
Mu nekkoon maître Oumar Youm, teewal waa APR ci ndaje waxtaan yi jagleel justice ki moom ci APR bokk ba léegi, nekkoon fi tam premier ministre di Amadou Ba. Moom nag teewul ci ndaje boobu, donte sax invité nañ ko. Li ko waral, buñ sukkandikoo ci kenn ci jegenaalam, moo di anam yi ñu ko defee. Moom nag di Omar Sow, nekkoon fi conseiller bu président Macky Sall, ne ndaje justice boobu mën nañ jàpp ndaje justice bu waa Pastef la. Omar Sow doonoon tey ganuk RFM Matin, ñu déglu ko.
Duñ ci dem parce que Amadou Ba kilifa la ci réew mi. Président Amadou Ba moo ñëw deuxième ci élection. Dafa am lu jiitu, mooy booy invité kilifa da nga war a waxtaan ak moom. Te interlocuteur Amadou Ba tey Bassirou Diomaye Faye la, du keneen. Mais bu jotee kayit boo xamante ne ab injonction la bu ko directeur de cabinet Bassirou Diomaye Faye yónnee ko, comme nuñ koy yónnee invitation simple, jox ko lu ñu fa war a waxtaanee ba tënk nañ ko ba pare, peut-être amatu fa loo xam ne war na ko fa def. Dañoo jàppoon ne tey lii bu amee dañ ko war a waxtaanee au préalable, diisoo ci au préalable, parce que moom jàpp na lépp lu soxal Sénégal soxal na ko. Mais ak nag nit ku ne da nga war a jox cër keneen ki. Jox na cër Bassirou Diomaye Faye, jox na cër état tamit. Jàpp na ne cër guñ ko war a jox, joxuñu ko tey ci dialogue bi, joxuñu ko place bi. Te jàpp nañ ne tey aussi assises yi niñ ko bëgg a tëggee ci mbirum Pastef léegi la, parce que ñoom jàpp nañ ne tey seeni prisonniers politique ñu dëkkee politique ñoo xamante ne dañoo toj, ñiy taal, ñiy def loo xam ne naka su dul noonu, bénéficié wu ci loi d'amnistie, bëgg a ñëw tey jàkkaarloog magistrat yi, bëgg leen woon ne yoon nii lay doxee, te ñooñu respecté wuñu yoon. Du ñooñu ñoo war a wax nañu nan la ñuy def ba respecté yoon. Pour man assises yi am na solo, mais nuñ ko tëggee assises su Pastef la, moo tax jàpp nañu duñ ci dem. Amadou Ba nag posture bu mu nekk mooy républicain la. Bu ko Bassirou Diomaye Faye woowee ci waxtaane dëkk bi dina ci ñëw, ci waxtaane économie, jafe-jafe sénégalais dina ko wuyu si, dina ci wax xalaatam, dina ko jox xalaatam en tant que un économiste, en tant que un ancien ministre des finances, parce que tamit aussi tamit koo xam ne moo tëgg PSE bi te moom PSE dina ko ci jàppale. Mais lépp loo xamante ne ci njëriñu Sénégal la dina ci bokk. Mais lépp loo xam ne njëriñu groupuscule de personnes, quelques personnes la, muy un parti, loolu moom wax dëgg Yàlla du ci dem, te ay ñooñam duñ ci dem, te yóbbante wuñu yónnuñ kenn. Mais nag terewul ne mu ngi ci position am toujours, mooy dajale opposition bi.
Mu nekkoon Omar Sow, ne woon fii conseiller bu président Macky Sall, bokk ci APR. Tey jii moo doonoon ganuk Babacar Fall ak Georges Déthié Diop ci RFM Matin. 1 heure tegal 8 minutes ci Tilène ak ci Medina.
Ak RFM kumpa jeex na.
Oui, ci xibaar yi wax lu soxal ajik màkk gi, ujaaji Sénégal yi nga xam te ne ñoo njëkk a dem di privé bi, ñoom démb lañ fa ba woo bikk nag, daal di nañ yegg te ji ci suba ca Médine. Jamono ji nag ñu ngi foofu, ñoom toll nañ nag ci 430 ñi nga xam te ne ñoo leen yóbbu di voyagiste bi di sakku ak waa Arabie Saoudite, di nag waa Màkk yi nga xam te ne ñoom la ñu xaati moom ay déggoo, ñu fexe daal ba lépp loo xam te ne signé nañ ko ñu daal di sàmmonteeg loolu le. Dañ ci déglu njiitu regroupement Haramayni, Cheikh Dayka.
Yegse nañu tey fii ci Madinatul Munawwara, dëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Groupe bu njëkk ci sénégalais yi yegsi nañu fi ci njiitalu regroupement Al Haramayni, lu tolloo ak 430 pèlerins. Tey lañu ñëw, yegsi na ci hôtel bi, dal nañ ak jàmm. Ñu ngi lancé appel tamit ci prestataire saoudien yëpp ñu respecter engagement yi pour ñu permettre pèlerins yi ñu séjourner fii en Arabie Saoudite ci ay conditions yu baax. Ñëw nañu nag ak compagnie Arabie Saoudite bi di Flynas. Ñeneen ñi xam naa ne dinañ ñëw ak Air Sénégal.
Fi ñu toll ni daal, liggéey bi yëpp yemb na, alhamdulilah, amuñu benn difficulté, amuñu benn jafe-jafe. Am nañu yaakaar aj gi dana jaar yoon si kattanu suñu borom. Ñu ngi lancé appel tamit ujaaj yëpp nañu respecté consignes yi ak orientation yi ak recommandation yi encadreurs yi ak organisateurs yi joxe.
Mu nekkoon Cheikh Dayka di njiitu regroupement Haramayni. Wax ci wàllum wér-gu-yaram ak jàngoro yi sida ngi wàññeeku nag ci biir réew mi. Fi mu toll nii nag, cas yi mi ngi toll ci 900 cas at mu nekk, di 900, te nag yeggoon na sax ba ci 5000, di 5000. Loolu nag ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Ndour, chef division lutte contre le sida ak IST ca ministère de la santé. Teewul nag mu ne ñi nga xam te ne nag ñooy jigéen ñi jaay seen bopp ak góor ñi seen biir, jàngoro ji nag mi ngi law ci ñooñu le. Nee na nag xayma yu mujj ci sida bi moo di ne lu toll ci 39 000, 39,000 nit am na nañ ko fii ci réew mi. Dañ koy déglu moom Cheikh Tidiane Ndour.
Affaire feebaru sida moom, boo seetee carte monde bi, cas yi ci ëpp Afrique subsaharienne la ne. Ça veut dire que plus de 60, boo jëlee 10 malade ci àdduna bi, juróom-ñaari Afrique subsaharienne. Mais boo seetee Sénégal, épidémie bi daal dafa concentré, dafa am ñoo xam daf leen yàpp. Boo jëlee population générale bi, maanaam boo jëlee di nga jël 200 Sénégalais pour mun a am benn cas positif, alors que boo jëlee ay Sénégalais yoo xam ne dañ bokk ci nga xam ne góor ñi see góor wala jigéen ñi jaay seen bopp, daanaka boo jëlee 200 di nga si am lu ëpp 30. Pour dire que épidémie bi dafa la ñuy wax concentré, dafa nekk si benn partie population, mooy ñi nga xam ne jigéen ñuy jaay seen bopp, góor ñi see góor ak ñi nga xam ne dañuy utiliser drogue di ko jàmm, ñooñu la gën a yàpp Sénégal. Mu ngi wàññeeku bu baax parce que boo seetee, bu ñu joxe exemple Sénégal rek, léegi c'est rare ñu ne diw sida moo ko rey. C'est rare aussi ñu ne nouveau cas yi, maanaam ñi nga xam ne ren la ñu door, la ñu leen door a infecté, ñu ngi jóge woon 5000, léegi ñu ngi li ñu am ci infection yi bees motul 1000. Dire que mu ngi wàcc bu baax. Ñi siy gaañu aussi, bu nombre bi mu ngi wàññeeku bu baax. Loolu mooy wone ne traitement bi mu ngi dox. Boode bi tax na nit ñi dañu dem bay ragal a dépisté wu, mais képp ku ñu dépisté wu ba mu positif, normalement kooku waratul feebar pour feebaru sida, mais waratul aussi wàlle, parce que bu jëlee garab bi, garab bi dina aar ñi mu nekkal, jabaram wala jëkkëram. Donc combat bi daal foofu la. Jafe-jafe bi du au plan technique, maanaam dépistage ak yooyu. Problème bi mooy communauté bi la, mooy boddi bi may wax rek. Bu doon noonu boddi bi, sida bi jeex na Sénégal.
Bu doon mboddi bi, sida bi jeex na Sénégal, di kàddu yi Cheikh Tidiane Ndour, moom moo jiite division lutte contre le sida ak IST ca ministère de la santé, yëkkati yooyu kàddu démb gannaaw ba doon amal ab ndaje ca Saly jagleel ko wàllum xeex maladie infectieuse. Ay kàddoom, Ndeye Mati Dieng moo ko tataan. Dem ba Ndramé Escale nekk ca diwaanu Nioro, foofu nag ñi nga xam te ne ñooy sàmmkat yi, ñoom nag di jindi jafe-jafe, bokk na ci nag ñàkkum daral, waaye itam càccum jur gi. Bëgg nag ñu daal leen di dimbali, rawatina nag jamono ji ñu nekk di waajal tabaski ji. Leeraleeg Fatou Mbow.
Lu ëpp ci ay sàmmkat daal di wone seenum njàqare ci anam bi daral bi nekkee te sàllawut benn yoon lii di wàllum kaaraange. Dame Diop nekk délégué foraay bu Ndramé Escale di ñaawlu situation bu nu mel, rax si dolli muy xamle contribution éleveurs yi ci économie locale bi.
Mbaar muñ fa defoon yàqu na te ñiñ ko sant defuñ ko, moo tax mënuñ faa toxu. Waaye fii moom du daral, néew xaay la rek, waaye daral baa nga fële ca wàlla collecté ne ko ba mu daj. Boo fa demee ci digg naaj bi ngay ne ndegam ngay fayee ko juuti, nga war a defar mbaar nit ñi mën faa ne, waaye di fayee ko juuti te boo demee ne ci naaj bi mënut a sot. Loolu de moo ñu fa teree ne am na ndox, courant bi àgg na fa de, waaye defaguñ fa lampe buy tàkk.
Bu moyee mbir mu ni mel, sàccum jur gi, ñàkkum kaaraange bu mat sëkk daal di leen di tere nelaw. Barham Jaam di beneeni sàmmkat di sàkku ci municipalité bi ngir mu jël ay dogal ci mbir yu ni mel la.
Parce que ni ñuy sàccee jur gi fii ne bëri na te ndimbal gi néew na ba ëpp, wax dëgg Yàlla. Noonu maanaam fii da ngay toog a toog léegi ba ay boori 2 heures nga gis benn welo bu ñëw rek indi fi benn xar wala benn bëy, heure bu ne mu am fi. Lu ñuy xaar ci mairie bi mooy ba tey ñu di leen dékk loxo comme yaakaar gi ñu amoon ci ñoom, di leen ñaan, di leen tàllal loxo, di leen sàkku ndimbal rek.
Ci waajtaayu tabaski jilee yile sàmmkat fare ca Ndramé Escale nat di wone seenum njàqare ci seen wàllum activité, tax ba ñuy yuuxu wallu ci autorité compétente yi ngir ñu indi ci ay saafara nu mu gën a gaawee. Fatou Mbow, Ndramé Escale, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, ba nu jógee foofa ca Ndramé Escale, dañuy dem ba Tamba. Tamba nag nawet bi sebbi na, tàmbali naa taw, taw bu njëkk biig. Nee nañ taw na nag ci gox yu bëri ca diwaan ga, taw boo xam ne sax dafa dem ba ànd ak ay dënnu ak melax. Dañ ciy déglu njiit météo foofa ca Tamba, Mundoor Sène, ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Démb ay 21h48 jot nañu am ay taw yu ànd ak dënnu, waaye itam ay ngelaw yu ama am doole fii ci diwaan bu Tambacounda. Donc jot nañoo am ay quelques postes yu ñu enregistré yoo xamante ne jot nañu am ay taw, lu ci mel ni station météo bu Tambacounda ñu ngi enregistré 7,7 millimètres, diwaanu Sinthiou Malem ñi ngi am 4 millimètres, diwaanu Missirah ñi ngi am 5 millimètres, Koussanar ñi ngi am 1,2 millimètre, Makacoulibantang ñi ngi am trace, Dialokoto ñi ngi am trace. Loolu lañ jot a enregistré démb comme situation pluviométrique bu région bu Tambacounda.
Mu nekkoon Moundor Sène di njiitu service météo ba nekk foofule ca diwaanu Tamba. Foofa ca Tamba, 1 heure tegal mu 15 minute ca Kézambougou ak tamit ci Diabougou.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Oui, di wax ne ministre bi ñu denk wàllum énergie, wàllum pétrole ak mine, di Birame Souleye Diop, doon amal 2 fan yi ak tukki nemmeeku ci société yëngu ci wàllum mine foofa ca diwaanu Kédougou. Ay jafe-jafe yu bëri nag daal nañu ko fay gis, ñi nga xam te ne ñooy liggéeykat yi daal di koy yeggee jafe-jafe ñuy dund. Ministre bi nag loolu yëpp nag dina xool ni ñu koy saafara. Leeral Ibrahima Diabakhate.
Li ko jëlee ci Sansamba ba Sabodala, jaare ko ci Mako ak Xosanto, employé dañu jànkonte ak ay jafe-jafe ci seen entreprise. Fale ci Soret Mine par exemple, yenn saay employé dañuy toog 5 weer te duñu fayeku seen xaalis. Ci Sabodala nag, employé yi dañu bëggoon légiférer heure supplémentaire yi ak ñu dàkkal PC 3000 yi nga xam ne ñu ngi bëgg yàq mine bi. Abdoulaye Ndiaye moo jiite délégué personnel yi fale ci Sabodala.
Xaalis bi nga xam ñu ñoo ko liggéey, suñu ñaq la, muy heure supplémentaire, ñu lànk ne duñ ñu ko fay. Loolu nag on dit ñett, ça doit arrêter. Délogement yi nga xam ne nag ñoo signé seen contrat, ñoom ay gars yu xam ne loi bi lu mu wax dafa leer. Nit boo ko jëlee ci localité boo xam ne c'est différent, je parle en l'occurrence des nordistes qui sont à 800 kilomètres, ñu déloger leen te dañ leen loger woon, ñu déloger leen, yóbbu leen village te teguñu ko fenn. Loolu lañ bëgg nag Birame Souleye Diop, DG Ngagne Demba Touré, Yankhoba Diémé dakkal loolu. Injustice boobu taxaw ñu tëj leen prison, injustice boobu mi ngi fii ba léegi te je les fais confiance, xam naa dinañ dindi loolu incha Allah ba EGO nekkaat ci yoon yu.
Am na sax benn lël bi ñu nar a amal ci fan yu néew pour ñu gën a saytuwaat ndax société minière yi ñu ngi sàmmonte ak seen kaddu ci engagement yi nga xam ne jotoon nañ ko jël bi ñu doon def seen étude d'impact environnemental. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Diabakhate. Kii di ministre bi nag moom bi mu jëlee kàddu daal dinay tegal seen place société mine yi nekk foofu la ci diwaanu Kédougou. Nee na nag nañu fexe sàmmonteeg liggéey yi, lu ko mooy rek daañu ko jëflanteeg ñoom. Dañ koy déglu moom ministre Birame Souleye Diop ci micro Ibrahima Diabakhate.
Je le dis à l'endroit de toutes les entreprises minières qui devront aujourd'hui et maintenant se mettre aux normes.
Li may wax nii nag dama koy wax pour entreprise minière Sénégal yëpp, ñu xam ne bés ni ki tey dañ war a tegu ci yoon te it respecté lépp loo xamante ne seen wareef la. Te ma leen yëgal nii lii di ministre de la Santé, ministre du Travail, ministre de l'Éducation, ministre des Forces armées, ministre de l'Environnement, ñoom ñëpp lii xew fii soxal na leen. Te bés ni ki tey it dinañ teg bët saytu lépp lu entreprise minière yi di def. Instant bi nag nañ yemagum foofu, mais xam leen ko, lii nag ay avertissement rek la, ndax kii di président de la République ak premier ministre taxaw nañ temb ngir lépp jaar ci yoon.
Sont tout à fait déterminés à ce que les prescriptions de la loi soient respectées. Et s'il fallait prendre des mesures.
Te xam leen ne buñ naree jël ay daan, duñ ko sax waaj, dañ koy jël, ndax kat lii di ay mine wala or ñëpp ko soxla. Kon boog yaakaar naa ne mën nañ yem fii. Jël naa turu employé yi ñu fi tudd fii, ndax bëgguma ëllëg ñu leen di bundu xatal ci kër gi. Te nag ñu ngi fi bàyyi xel bu baax a baax. Te sax fii ak délégué yi di teew fii, yow monsieur le ministre, bëgg naa nga continuer di wax ak ñoom.
À leur parler à eux-mêmes pour qu'ils continuent d'être nos interlocuteurs ici.
Mu nekkoon ministre Birame Souleye Diop, ministre des Mines, de l'Énergie. Kii di Aliou Ba doon tekki ay kàddoom. Wax ci ñi yëngu ci wàllum métallurgie, wàllum weñ. Ñoom nag li ñu sàkku mooy nguur gi dakkal li ñuy jéggaani fer à béton fii ci réew mi di koy fiy dugal. Loolu lañ bëgg mu dakk, ndaxte day gàllankoor seen liggéey. Ñi nga xam ne nag ci ndaje bu ñu doon daan amal ci wàll woowu, dañ ciy déglu Serigne Momar Soxna, bokk ci Regroupement des ferrailleurs du Sénégal, ci micro Abdou Diouf Diagne.
Ñi ngi nit ki moom soo koy jaay te moom soo ko jaayee mu jaay rapidement rek, yow mi nga xam ne yaa koy ji indi kooku day tax liggéeyam gën a dox. Ba tax na ñun ferrailleurs yi ñu ngi sàkku état Sénégal recevoir li nga xam ne mooy industriel yi, waxtaan ak ñoom pour seen produit bi nan lañ mën a def, ni ñu ko gën a mën a yaatalee ba nga xam ne produit bi dana mën a gaaw jar ci marché bi. Su boobaa ñun tamit suñu indee seen ferraille du bloqué, su boobaa tamit ñun seen prix yi dana gën a mën a yokk. Kon loolu dafay jëriñ li nga xam ne mooy ferrailleurs yi, jëriñ li nga xam ne mooy industriel, parce que industriel tamit ñu ngi employé ay jeunes. Soo ko seetloo fii tey ci xayma 2000 à 3000 personnes moom lañ employé fii Fii ci biir Fabrimetal, soo demee ci beneen usine yi am na ay 500 personnes, yeneen usines yi am na ay 600 personnes. Kon loolu dañ leen war a dooleel. Ñu ëpp ay Sénégalais lañ employé fii ci réew mi. Maa ngi wax ne ki nga xam ne mooy président de la République fe ak ministre bi nga xam ne mooy ministre de l'Industrie ak ministre du Commerce nga xam ne mooy Serigne Gueye Diop, mu ñëw visiter leen, laaj leen seen jafe-jafe, parce que ñoom suñ amee jafe-jafe rek, ñun ferrailleurs yi dañuy am jafe-jafe, parce que ñun ñoom la ñuy jaay. Suñ mënta jënd, ñun dañuy am problème, suñ mënta jaay, dañuy am problème. Kon ñu ngi ñaan ferrailleurs yëpp tamit, xam naa ne danañ ci kontaan lool, parce que loolu day tax ñoom seen prix tamit gën a mën a yokk, parce que usine bi siy jaay heure bu nekk rek produit bañ a taxaw ci usine bi, lu mu raffiné day tax ferrailleur bi tamit su amee ferraille dana ko gën a mën a yokk, jëlee ko ci prix boo xam ne bu néew, yóbbu ko ci prix bu kawe.
RFM bitim réew.
Yegg si léegi ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy door ak réew Mali. Foofu nag jege njiit premier ministre ba, ku ko jege kon di Choguel Maïga, kenn ku ko jege moom lañ teg loxo.
Boubacar Karamoko lay wuyoo, chargé de mission ca primature ba. Agent sécurité d'État ñoo ko teg loxo, fekk ko bureau mu siiwaloon nag ab benn mémorandum ba nga xamante ne dañoo jàpp ne damu yekk militaires yi dafa mel ni xeme. Boubacar Karamoko ñoon ñaawlu bokk ci ni ay membre M5 bokkul ci gouvernement bu yees ba bañ koy soppi ci weeru juillet gi ñu weesu, wala bokk ni nga xamante ne Choguel Maïga boolewuñ ko ci yenn dogal yi nga xamante ne jël nañ ko, bokk ci ni ñu gérer crise énergétique ba, maanaam ñàkkum courant ba, référendum constitutionnel ba ak Alliance des États du Sahel, AES, wala bokk ni ñu prolongé li nga xamante ne moo di transition bu. Boubacar Karamoko moo jiite benn pàcc bu mouvement politique bi di M5 RFP ba nga xamante ne ba léegi ñu ngi ànd ak premier ministre de transition ba. Procès bu massacre wala ñaawteef gi amoon 28 weer septembre ca Guinée, plaidoirie yu défense ba door nañ démb lañ commencé, fas yéene wéy nag ba ay bés gi ñu dëgmal. Ci Somalie la ñuy jëm. Foofee lu ëpp 37 000 ci ay élèves ñoom mënatuñoo dem l'école ndax mbënn moo fa am ca région bu Ira. École ya ndox yaa fa ne tax nag bu cours mënatu fa am. Ña nga xamante ne ñoo di way juru ndongo ya woo nguur gi mu lijjante mbir moomee yëpp.
Dem ba bitim réew, tugal, Espagne, Irlande ak Norvège, ni nga ko waxee woon nañ ko defee, reconnaître nañ état bu Palestine.
Reconnaissance formelle ñetti réew Europe yooyee. Ñoom nag ñu ne loolee li ko tax a jóg moo di yeneen réew ya topp leen ci dogal googee nga xamante ne jël nañ ko. Leeral yeeg Salimata Aw.
Ñu xibaar ko àllarba ji ñu génn, Pedro Sanchez ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal di naataango Irlande ak Norvège, ñoom nag daal di nañuy dëggal li nga xamante ni moom mooy existence su état Palestine. Gouvernement Espagne moom nag daal di adopté tey ji ci conseil des ministres benn décret boo xamante ni moom mooy dëggal lu ni mel. Gouvernement irlandais bi moom dafa wax dajaloo tey ci suba. Norvège nag moom dafa rek bind ab bataaxal jëmale ko ci premier ministre palestinien bi di Mohamed Moustapha. Loolee di dëggal dugg ak li nga xamante ni moom mooy dogal bi. Ñetti dëkk yooyu le, Espagne, Irlande, ñoom ñu ngi bokk ci Union européenne, xamle ni lii ñu def nii ci taarix lay bokk, te sax yenn ci ay état dinañ leen fekk si. Ñoom nag li nga xamante ni moom lañ sukkandiku moom mooy loxoog Norvège ak Espagne ci doxalin wàllum jàmm ci atum 1990 sa Proche-Orient. Madrid nag moom dafa rek amaloon ab conférence de paix israélo-arabe ci atum 1991, 2 at laata accordu Oslo yi ci 1993. Ci message bi nga xamante ni bind na ko ci compte X, ministre israélien bi war bali bitim réew Israël Katz dafa rek joxeñ baaraamu tuuma premier ministre espagnol bi ni moom complice la ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy woote ngir ñu faat yëwut yi, te noonu niñ ko defee moom mooy reconnaître état Palestine. Te li nga xamante ni moo koy firnde mooy kii ñetteeli nit ci gouvernement bi di Yolanda Diaz, moom dafa rek wane woon publiquement ni nañu libérer Palestine. Loolee nee na day wane lu bari.
Ca bande Gaza, ministre de la Santé bu Hamas joxe ab xayma ci ñi ñàkk seeni bakkan bi guerre bi dooree ba léegi foofu ca bande Gaza. Mu ne nag 36 000 ci doomu aadama ak 98 ñoo ci ñàkk seeni bakkan. Gën kaa tuuti 46 nit ñoom la ñu faat ci benn ci bés benn ci benn fan. Loolu ñu ngi ko jaarale ci ab communiqué, ne nag ñi nga xamante ne ñoo ca jëlee ay gaañu gaañu ñu ngi toll ci 80 doomu aadama ak benn ak 20 ak 36 ya nga xamante ne ñoo ci am ay gaañu gaañu 7 octobre ba léegi.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Kon dañuy yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, Njogu.
Basket bi lañ koy tàmbalee ak bal bi. AS Douane daal di nag toog ci quart de finale yi.
Ñu daal di doore ko ak li nga xam ne moom moo di Abou Seye, moom bi di jàngat démb jël bu Douane am, ñu éliminé ko si quart de finale yi. Loolu nag mu jaaxal ñu bëri, ndax Douane moo mëne woon 20 poñ ba jongante bi desee daanaka ay 3 wala 4 simili, waaye dañ leen mujjee daane benn poñ. Loolu nag nekkul lu bees lu ñu gis ci basketball Africa League bi ren ci waa Douane yi. Lu waral loolu ak lees mën a jàngat ci lu nu mel, Abou Seye moom mu yore basketsénégal.com tontu na si.
Défaite bu metti la, défaite bu difficile à digérer la, si on sait que AS Douane avait moo amoon écart bu mag a mag a mag avant ñu koy jëli ba gagné ko. Mais soo xoolee match bi dafa bëri ay tournants, parce que déjà le départ, c'était assez poussif pour AS Douane. Troisième quart-temps bi sax, AS Douane amoon na benn taxawaay bu dëgër. Ñu gis ne amoon na absence de lucidité et de concentration dans le jeu, sur le terrain, sur le banc. Donc c'était difficile à accepter, mais on ne peut pas comprendre exactement. Mais loolu moo am, c'est la loi du sport, c'est le haut niveau. Il faut accepter la défaite et tirer les conséquences, parce que y avait de la place, il y avait l'opportunité de gagner ce match ba pare dem en demi-finale, mais malheureusement nii la demee. Donc on ne peut que accepter la défaite, tirer les enseignements de cette défaite, def le bilan de la compétition, ñibbi Dakar, continuer waat saison bi, parce que y a la saison qui se poursuit. Maintenant, il va falloir que équipe AS Douane bi mën a relever wu ci défaite bi. Métti na nag, métti na, parce que boo demee ba nga taseeg benn équipe, nga mëne ko 20 points, mu jëli la, gagné la, donc day méttee digérer. Ñëw eggali championnat bi fii, parce que y a les compétitions nationales qui se déroulent, championnat bi, y a la Coupe du Sénégal, y a la Coupe du Maire. Donc nañ ñibbisiwaat rek, ñu defarwaat, incha Allah.
Basket boobu ñu waxtaanee ko ak kan ku ko gañe ñaari yoon di Souleymane Diabaté. Moom bi mooy ñeenteel yoon bi mu bokk ci jongante bi, xam na ko bu baax, Soda Thiam.
Bokk na ci ñi ñuy woowee Monsieur Ball, ne amal na ñeenti saison BAL bi yépp ak ay club yu wuute, tàmbale ci Zamalek, US Monastir, Petro Luanda, jamono ji mu nekk ci Al Ahli bu Benghazi. Ñeenteelu demi-finalam gi mu nar a amal nag di mbégte ci moom.
Waaw, mbégte la ci man, doon première participation équipe libyenne ci tournoi BAL, te it mu qualifié ci demi-finale yi. Kontaan naa lool ci li ma bokk ci tournoi bi.
De cette aventure.
Clubam bi nga xamante ni mi ngi doog a ñëw ci gi la jogante, moom moo daal di éliminé ka nga xam ni moo ko jëloon niki daaw di Al Ahli bu Égypte.
Entre les joueurs, on s'est parlé.
Ñun nag suñu biir joueurs yi waxtaan nañ, dolli ci stratégie yu coach bi teg, waaye suñu objectif bu njëkk bokkoon na ci jël rebond yëpp, te it bañ leen a bàyyi ñuy daw rek, ndax équipe égyptienne bi équipe la boo xamante ne dañoo bëgg daw te gaaw ci ay contre attaque ak it profité ci erreur adversaire bi. Loolu nag ñu def dox na, moo waral ñu am lii ñu am.
On est assez content.
Lu ñeel demi-finale yi, moom Souleymane Diabaté nag xamal ñu ne la mu bëggoon moom ak i ñoñom moo di dajeek Tunisien yu US Monastir.
Parce que les Rivers Hoopers.
Équipe bu taxaw la physiquement, ba pare duñ la may dara ci wàllu rebond. Li ñu gën a loon kay mooy dajal beneen équipe, waaye nag ci tournoi moom, adversaire boo mën a dajal rek, lu mu aay aay, war nga am xarañte boo ko daanee.
Qu'on soit capable de battre tout le monde.
Moom nag daal dinay gàddu trophée BAL bi ñaari yoon ak Zamalek atum 2021, naka noonu ak US Monastir at ba ca topp. Pour moom nag amul benn secret, liggéey rek moo ko ko may.
Al Ahly, c'est la première participation.
Li nag moom bi mooy bu njëkkam bu bokk ci tournoi bi, waaye équipe la boo xamante ne musul nëbb li mu bëgg. Li mu bëgg mooy nekk champion. Pour man nag mën naa ne chance la ma bokk ci équipe boo xamante ne bu taxaw la ci tournoi BAL bi.
Pour la BAL.
Moom meneur bi nga xamante ni ci atum 2007 la am première sélection ci équipe nationale bu Côte d'Ivoire, nekk na ku ñu dul natable ci wàllum basketball ci Afrique. Ba tax na ci expérience boobule la fas yéene jëlaat dimbali Al Ahli bu Benghazi ngir ay mbëbëtam mën a antu ci BAL bi.
Ñu waxtaanee léegi wàllu football.
Wàllum football ak équipe nationale bi amal ñaareelu entraînement tey ci ngoon.
Fële ca Diamniadio ba léegi, ci stade bu ndaw ba bu jàkkaarloo ak fa ñuy defee basket ja, foofu la ñu ko daal di sanc, fa la ñuy tàggatuwaat. Groupe bi démb 17 la ñu woon, tey 18 la ñuy ne, ndax si guddi gi Seydou Sano nekk ci Qatar ñëw na fekk si équipe nationale Sénégal bi. Démb nag amoon nañu tuuti njàqare ci Nampalys Mendy, ndax ba jongante bi di jeex, muy tàggatu bi, dana ko takkaloon ay glace ci tànk ya, ndax amoon ay douleur. Dinañuy xool ak docteur yi équipe nationale tey ji ndax la doon métti ci ay yaram yooya wér na ba mu mën a wéyal jongante bi. Am na itam ñeneen ñu ñuy xaar, ñu ne ñooñu dañuy jeexal seen ay jongante bitim réew soogam di ñëw. Aliou Sénégal fii léegi ñaar weer wi dee ñëpp dinañ teew.
Incha Allah, ñaan rek Nampalys wér ak jàmm ak salaam dellu si. Jaajëf Diagne.
RFM.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñi doon jooy soble bu seer ak pombiteer bu raar nañu ci boole ceeb bi, ndax journal Tribune xëy na di ñu xibaar ci xëta mu njëkk na ceeb bàjjo bi ak njëgam yokku na. Ceeb non parfumé yu kilo bi doon jar 350, léegi mi ngi jar 500 francs, di 100 dërëm. Saakoob ceeb non parfumé bi doon jar 17 000, léegi ñoo ngi koy jaayee 19 000. Amadou Ka di commerçant ca marché Tilène di ñu xamal ci biir journal bii di Tribune ne yokk gi am ci njëgu ceeb bi ci semaine bii ci la ñu ko ci seetlu. Beneenub commerçant bu ñu naan Abdallah Diallo, ab détaillant la, nee nañu ci journal Tribune yokk gi ñu yokk njëgu ceeb bi tax na ñuy dañuy obligé yokk ko. Ceeb non parfumé bi, kilo bi faaw 100 dërëm lañ ko mën a jaay. Ceeb bu parfumé bi ñu obligé di jaay kilo bi 550 wala 600 francs, donte dina seer ci askan wi. Leneen li nar a seer ci réew mi mooy xarum tabaski, ndax Ismaïla Sow mi jiite Conseil national de la maison des éleveurs du Sénégal mi ngi ñuy xamal ci L'Observateur ne xontub xar bi ak ni mu seere mënee su ko ñàkk sentir ci njëgu xar bi. Mënee su ta jënd xonte bi lu seer ba noppi di jaaye xar mi prix bu yomb. Ci waxtaan yu mu def ak waa L'Observateur, moom Ismaïla Sow ma nga fay leeral yoon yi mu jàpp ne fa la ñu war a mën a jaar bu ñu bëggee xar doy ci réew mi. Xale yi réew mi ak ñam yi ñu leen di jox, L'Observateur nee nañu am na ci ay ñam yoo xam ne musiba la ñu ci xale yi, duñu def dara lu dul di leen rey ba ñu leen di jural ay jàngoro yu ñuy màggaale. Ñam yooyee, L'Observateur nee nañu ay tàngal lañu, ay chips wala ay boisson. Am na ci yoo xam ne L'Obs gis na ne ñi koy jox seeni doom, buñ ko bàyyiwul, mën na leen a jural diabète, mën leen a jural cancer précoce, AVC wala obésité. Assise de la justice, Le Témoin nee nañu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye na mu ko diggee woon noone la ko defee, mu di ubbi ay waxtaan ngir ñu waxtaane nees di def ba joyandi doxinu justice bi ci réew mi. Ndaje mi, Témoin nee nañu tey ci talaata ji ci lañ koy ubbi ca jam ñaajo, mu war a doon ay waxtaan yu ñuy amal ci diirub 4 fan. Assise de la justice yi, Enquête dina kay mi ngi wax ne solo su bare ci wékk naam bari na ay ndaje yu ñu doon def ci réew mi doon ci waxtaane wàllu justice, waaye gile yoon bari na ñu fare ci société civile gi ci réew mi, ñoom am nañu yàqin lu rëy ci ne dina wuute ak yi ñu fi doon def. Point Actu di laaj: ginnaaw assise nationale yi ñu fi defoon ak rapportu CNRI bi ñu fi defoon ak moderniser gi ñu doon wax ci wàllu justice, lan lu yees moo war a mën a tukkee ci dialogue national bi ñu ubbi tey jii ngir da ca waxtaane wàllu yoon ci Sénégal? Beneen laaj bi ñuy laaj jëm ci assise yi, laaj bi mi ngi sampee ci xët mu njëkku lii Quotidien. Laaj bi mooy lan la ñu war a mën a xaar ci assise yi? Mamadou Lamine Massaly ne ci journal L'Info ay waxi assise de la justice ak waxi jubbanti justice, ku nekk ko war a wax ba mu des ñi jiite réew mi. Source nañu li président Diomaye organisé tey mu di ay assise de la justice, Macky Sall la ñuy fàttali ne moom it defoon na ko fi 2018, woote woon na fi am ndaje ngir ñu ci doon waxtaani justice réew mi, waaye la ñu fa tënke woon yépp ca mbëbës ca sën ba fa la mujj, fa nu ko waxee fa la yam, dara la ñu ci deful. Yéenekaay bi dañu fàttali ne fa la ñu waxee woon ne dañoo bëgg léegi Conseil supérieur de la magistrature, président de la République bañ di ko présider, te ñuy bàyyi premier président bu Cour suprême ñu koy présider, waaye loolee dara lañ ci deful. Macky Sall ba ni mu fi jógee moo doon présider Conseil supérieur de la magistrature. Mbir muñ doon nëpp nëppal te mu far feeñ ba ne fang ne gëwmub jë, journal Bés Bi Le Jour moom la xëy. Doomi Mansour Faye ju jigéen ñu naan ko Aïssatou Faye, moom la policier yi jàpp ak xaalis xobet xobet, di argent liquide bu toll ci 25 millions. Journal bi nañu xale bu jigéen bi ger policier yi, gereese leen, jox leen xaalis bu bari. Ñaari policiers yi newoon en service ca Kébémer encaissé ko, libéré ko, bàyyi ko mu dem. Bàyyi xale bu jigéen bi di Mansour Faye yëg ko si autorité yu police yi ba ñu suspendre ñaari policiers yi. Ci jamono jooju, L'Observateur mi ngi ñuy xibaar lu doy waar. Waa ji di F Diop, 25 at la am. Yéenekaay bi nee nañu chambre criminelle bu tribunalu Kees tëj na ko 20 ati kaso. Li waral coow li mooy bàyyi moom xale bu góor bi da doon jiiñ ndayam ne day njaaloo. Xale bu góor bi bëgg ragg derum ndayam, tax mu fekk baay bi fi mu toog, sotti ko essence, taal ko ba fa la baay bi doxe faatu.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Gis-gis tey nag li ñuy waxtaanee di doole gu bëri gi ñeen gis ni procureur di parquet da ko am ci wàllum yoon fii ci Sénégal. Sabab bi nag di ndaje bi ñu jagleel justice bi di am ca Diamniadio. Ngir waxtaan li ñu mel nag, daañu ci ànd ak professeur Ogo Seck, jiite kuréel gi di Association des juristes africains, AJA. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay sant.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak maître Amadou Aly Kane, di avocat, nekk tam kuy yëngu ci wàllum àq ak yelleefu doomu aadama. Maître, ñu ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi leen di fay, di nuyu professeur aussi également.
Jërëjëf. Moom sax laay tàmbali di professeur Ogo Seck. Professeur, tey ndaje bi nu jagleel wàllum justice des assises yi tàmbali na tey ca Diamniadio. Yow, ban xalaat nga am ci ndaje boobu door tey jii foofu ca Diamniadio?
Waaw, jërëjëf. Maa ngi nuyu Aly Kane, di xarit, di avocat bu mag boo xam ni Sénégal yëpp xam nañ ko tey. Di wax rek ne que si suba demoon ci assises yi. Mais dégg tamit lu mu ci wax. Premier problème bu ñu gis daal mooy ni que ñaari wax yi, maanaam réforme ak modernisation, ñaari wax la yoo xam ne kenn clarifié wu ko, maanaam waxuñu exactement lan mooy lii ak lan mooy lee. Ndax suñu waree réformer, Dafa mooy ni que dañu war a jël lu fi nekkoon yëpp ñu dindi ko. Mais su fekkee ne dañu war moderniser, dañuy jël li nga xam ne moo fi nekk ñu defaraat ko si wàllu justice.
Kon daal ñaar yi benn lañu waroon tànn, soit réforme, soit modernisation.
Am na ay thèmes yoo xam ni waroon nañ ko aborder te dégguñu ko ci. Mooy question confiance bi ak question efficacité justice bi, mais reportage bi nga xam ne moom la ñuy def présentation bi yëpp génn na ci. Donc ay question la yoo xam ne posé nañ ko te assises yi war nañ ci répondre.
Am na ñetti commission ñu taxawal ci wàllum liggéey bi.
Wax mooy ni que bëggul mu am lu ñuy wax gouvernement des juges. Waaw, gouvernement des juges nag mooy comme lu xew États-Unis, maanaam juge bi ñuy am doole. Nee na tamit ñi nga xam ne ñoo am légitimité mooy ñi nga xam ne mooy politique yi. Loolu aussi il faut bàyyi ci xel. Mais lu ma mun wax rek mooy ni que lu ma gis mooy waxul ni que dina génn ci conseil supérieur magistrat yi, déggaguñ ko. Donc question yi loo xam ne war nañ ko traité ci li nga xam ne mooy assise.
Professeur, ñu ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata na dañuy ànd ak maître Amadou Aly Kane. Maître, ñetti commission taxawal nañ leen ci wàllum assises yi gannaaw bi ñu ko ubbee. Président Bassirou Diomaye Faye leeral ne jóguñu pour def procès kenn, ak tamit wax ne il faut ñu moytu république des juges, maanaam juges yi yor sañ-sañ ñu ëpp ci réew mi. Yow ba njàngat ngay def ci kàddoom yooyu?
Bon, pour être honnête, ko parce que dama jàpp yi nekk ci leneen, nar naa ko déglu nag ci guddi. Li ma mën a wax rek mooy xalaat bi mu am pour teg waxtaan bu jëm ci wàllu justice, kooku xalaat bu rafet la, ànd naa ci, ndaxte dañuy ci réew moo xamante ne alors ci weer yi weesu, at yi weesu, justice ŋàññi nañ ko trop. Ñu bëri daal dem nañu ba ñu perte confiance ci justice. Te justice nag dafa am ñu ko soxla ci réew, parce que mooy tax jàmm am, mooy tax aussi investisseur bolam aral ni xaaral ma dem fi parce que ci wóor na. Kon nag il faut ñu wóolu ko. Alors donc ci fànn boobu am naa ci loolu. Maintenant nag il faut que nit ñi xam ne aussi justice dafa bëri ay bànqaas. Dafa am ñi nga xam ne ñu ngi topp affaire famille, ñu ngi topp affaire civile, affaire commerciale, affaire administrative, affaire pénale. Fii nag ci sunum réew, xel yi li ñuy gën a teg bët rek mooy justice pénale. Justice bi nga xamante ne mën nañ ci jàpp, tëj la, xañ la sa liberté, te procureur ma nekk kilifa ci justice boobu wala bokk ci kilifa yi. Alors loolu nag moo gën a fës ci kanamu justiciable yi. Ñuy jàppee di nii di leen tëj, di leen tijji ak yooyu, nit ñi seen xel dañ koy ñaaw.
Léegi loo xalaat ci li mu wax ne il faut éviter une république des juges?
Voilà, xam nga république nag pour le moment amagul. Bon, amagul parce que ñu ngi wax affaire indépendance de la justice administrative, fa nga xamante ne dañu naan magistrat moomul boppam, dañ ko abali bët, fu neex a nguur lay xool. Foofu nag xam nga kenn on sore na nag république des juges. Maintenant nag, est-ce que réforme bi ñu bëgg a teg dina tax ba nga xamante ne magistrat bi am indépendance, mën a décider, ñu teg ay loi yoo xamante ne itam dañu koy jox liberté, maanaam du weñ ay loxoom? Loolu nag ci kanam la ne. Mais fu mu tollu tembe nii, ñu ngi ci jamono boo xamante ne nit ñaa ngi revendiquer indépendance la magistrat, te amagul. Magistrat yi seen bopp seeni wax.
Met na ñëwaat ak yow wéylu waxtaan wi. Ñuy jégalu ci téléphone bi nga xam te ne taxu ko demee noonu, ñi ci jégalu baax a baax. Ñu ñëwaat ak yow laata la dañuy ànd ak professeur Ogo Seck. Professeur, léegi lu jëm ci wàllum yoon ci Sénégal, ñu bëri ci citoyen li ñu gis moo di ne yaa une superpuissance du procureur, maanaam procureur dañ ko jox doole bu ëpp bu bëree bëri, tax sax ba ku mu neex yóbbu kaso. Loolu ji ñu bëri daal gis ne lu war nañ ko mën a coppite, waxtaanee ko ci assises yi, xool naka la ñuy fexee ba lijjanti ko, ndax perception gis-gis mu bu ñuy mel nga am yow tam.
Waaw, xam nga 2017 amoon na benn comité modernisation de la justice, noonu lañ ko tuddee woon, ak gouvernement nga xam ni Ndax
Allo professeur, daf mel ni téléphone baa ngi xaw a dagg de, professeur.
Donc rapport boo xoolee station yi si yëpp, lu si bëri defuñu ko. Donc loolu mooy wax ji, il faut que ñu xool rapport boobu, est-ce que conclusion yi daañu ko def ci rapport bi. Amoon li nga posé comme question mooy pour affaire procureur bi. Ndax dañoo gisoon ci enquête bi nga xam ne dañ ko defoon ci magistrat yi, ci greffier yi, ci avocat yi, yenn avocat yi ak yenn ci ñi nga xam ne mooy usager yi. Dañu defoon benn enquête de perception pour xam ñi ne dañu xalaat bi procureur. Dañu gis ne que daal usage ko ñuy wax mandat de dépôt, souvent suñu indee nit ki, su dee leerul rek, def ko mandat de dépôt mu dem, parce que parfois luy waral loolu xëy
Ndax téléphone bi taxu ko leer ñi. Allo professeur.
Maanaam amul magistrat yu doy wala amul ay experts yu doy yoo xam ne daañu woon diligenter dossier yi ba ñu mën ko juger rapidement. Donc moo tax dañuy day gis tey sax wax nañ ko ci reportage bi ñu tegal président, am na ñoo xam ne ñu dem kaso, ñu toog foofu lu yàgg te kenn du leen jugé, ñu génne leen, jox leen ay 3 mois, fekkee def nañu 8 ans ci biir ci ndax benn mandat de. Donc loolu xëy na daa ci waxtaan tout à l'heure. Pour solution yi, il faut ñu xool nu ñu yokkee li nga xam ni mooy personnel bi, parce que 500 magistrats pour 17 millions de
Bëriwul, néew na lool.
Seen moyen. En même temps procureur, rapport bu mu am ak juge bi, kooku constitution bi déjà daf ko régler ak loi yi. Juge bi moom day juger ci nu mu ko neexee, mais procureur mooy loxo exécutif bi. Le système constitutionnel sénégalais noonu lañ ko bindee. Donc su ñu nee réformer tamit, il faut ñu xoolaat constitution bi.
Jërëjëf professeur, ñiy jégalu ci téléphone bi nga xamante ne taxu ko leer noonu, ñuy jégalu baax. Moom professeur Ogo Seck di président Association des juristes africains, daaneel ak maître Amadou Aly Kane. Maître, tey jii nan la ñu war a def ba nga xamante ne ay soppeeku dina am ci sañ-sañ yu bëri yi nga xamante ne procureur am na ko ci yoon ci réew mi?
Waaw, soppeeku mën na am su fekkee conclusion yi génnee ci article bi boole nañ ko ak yeneen conclusion yi ko jiitu, jëfe ko. Xam nga 2018 nguur gi fi nekkoon defoon na ñoom itam benn genre réflexion ci affaire justice, mais bañ ci noppee rek ñoom dañu jël conclusion ci tiroir. Léegi nag problème mu Sénégal loolu, Sénégal ñun dañuy toog waxtaan, génne ay idées yu leer, ay idées yu baax, mais malheureusement kenn du ko jëfe. Bu waxtaan ba jàllee rek, ñu daal di ko tëj ci tiroir, ku nekk continuer li nga daan def. Loolu nag, espérons que bii pas du demee noonu. Bu demeewuloon noonu nag, léegi nag changement dina mën a am, soppeeku dina mën a am, voilà.
Jërëjëf maître, ñu lay sant di lay gërëm, di jégalu ci melokaan téléphone bi. Ñu koy sant bu baax moom maître Amadou Aly Kane di avocat, nekk kiy saytu ak yelleefu doomu aadama, del tam di gërëmaat professeur Ogo Seck di président Association des juristes africains. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis na woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ak Abdoulaye Diop ci machine bi, Aliou Ba ak Amadou Ndiaye ca production. Ñuy gërëm bu baax chef d'édition Soxna Anna Rocha. Ci kanam tuuti yëgle ak tàgge yi ak Soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.